Mbokku téléspectateurs yi, boo li ñu gisee fii, dégg ngoyaan bii, nga war a xam ne ngoyaan yëngu na. Waaye tey kan moo xewle? Mooy Saalum Saalum bu mag bii nga xam ne moom mooy Aziz Diagne. Ñu nekk fii tey ci Sicap Foire, muy maye doomam bi nga xam ne mooy Ngone Diagne, sama turandoo. Macha Allah, tey gis ngeen Thierno Moule Sow, le roi de la médecine traditionnelle du monde, daal ñuy yebalate rek. Macha Allah, ñu def délégation bu am solo bi, ànd ceeg suñu président Alseni Silla, mu am ay teranga yu baree bari bari yu mu indi, ànd ceeg Anta, la grande journaliste, macha Allah, ànd seeg ki nga xam ne moom mooy Moustapha Fall ak Fallou mi cadré. Macha Allah, ñu daal di ñëw tey ji ci bisu doomam ji, indi teranga bu bari comme nu mu koy defee ci saa su ne. Su ko defee, Aziz Diagne, ñoo ngi lay nuyu di la ziar ginnaaw xalif général des jinne bu mu yeblee délégation bu rëy ñëw tey si sa xewu doom bi. Tey lan nga yëg?
Waaw, jërëjëf. Maa ngi kontaan, maa ngi kontaan bu baax vraiment, di gërëm sëriñ bi, di gërëm sëriñ bi, di gërëm délégation bi. Kii Alfousseyni Sila la, moom mooy secrétaire am. Kii journaliste la, foofu la nekk, muy Anta Wade. Kii aussi moom tamit chargé de communication, nekk journaliste, muy Ngone Dia. Moom day Ngone la tudd sax déjà, mook sama doom ñoo bokk turandoo. Ah, Moustapha Fall journaliste la moom tamit, moom moo ma boole ak sëriñ bi. Moom waa Kaolack la, sama xarit la, sama rakk la. Donc kii mooy sama grande sœur, moom moo yar bijou Ndey Ngone. Ndey Ngone fii la nekk ci këram, moo ko fayee jàngam, moo ko defal lépp. Kii mooy sama jabar, mooy sama aawo, mooy Mboose. Kii sama sœur la, ñoo bokk benn ndey. Kii sama soxna la moom tam, Asi, moom moo nekk Mbuur. Donc yëf yaa ngi noonu, dafa xaw a xat ak ambiance bu fi am, gis ngeen ko. Donc moom mu ngi préparé def réception si Plaza. Mais daal nee leen sëriñ bi kontaan naa. Kenn rek bu ñëwoon, kenn rek bu ñëwoon, sama xol sedd na. Asta maag yéen ñi ñëpp ngeen ñëw. Kon nag Alfousseyni, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant vraiment ci déplacement bi ak aussi teranga bi ngeen indi. Yacine, yow yaay sama mag. Tey bu ñu toogee fii tey, Yàlla ak yow la. Yow laay jox kàddu gi nga tontu délégation bi, après jox leen parole.
Asalaamaaleykum. Yacine mooy suñu grande sœur, mooy suñu mag, moo yor Bijou muy Ndey Ngoone, moo ko may borom kër. Kon sant geeg ngërëm gi yëpp ci moom lañ koy commencé. Yal na ko Yàlla fay. Waaye ñu ngi leen di sant, di leen gërëm yéen it, ndax vraiment sigil ngeen sama mag ji, ndax moog yéen yéen a nekk, ngeen di liggéey ak moom, mu am xewam bësam, ngeen def délégation bi ñëw fekk si ko. Sigil ngeen ko ci kanam ay mbokkam, sigil ngeen ko ci ay xaritam. Kon yal na leen Yàlla bàyyi ak moom. Sëriñ bi, yal na la Yàlla fay ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yal na seen ànd bi yàgg, yal na ngeen koy ànd ba seen sët di ko ànd.
Kon nag Aram, kontaan naa trop ci sëriñ bi. Nit ku baax a ngi noonu, nit ku yéwén, ku tabe. Moom jàppuñu comme ay liggéeykat, daf ñu jàpp comme ci njabootam. Bu tabaskee daf ñuy xotti yére, amul benn fête buy am te duñu yëkkati xaalis du ñu jox. Vraiment ñii nag ñoo ko représenté, ñii laa nekkal. Kon nag vraiment kontaan naa trop, kontaan naa trop. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla gën a dëgëral taxawaayam bi. Yéen nag aw ma seen fay. Vraiment Ngoné, maa ngi leen gërëm. Moustapha, je suis très content. Anta sama jarbaat, Alfousseyni secrétaire, kontaan naa trop ci yéen. Vraiment maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, doyen, dégg ngeen kaddu yu am solo yu mu yëkkati, waaye kaddu yi nga xam ne moom la fameem yëkkati, macha Allah. Ndax nit bu ñu nee ndax baax na, dañu naan ndax mbokk yaa ko wax. Ba tax na gis ngeen mbokkam yi, témoignage bu rafet bi nga xam ne moom la ñu def ci moom, macha Allah, ak ki nga xam ne moom mooy jigéenam, daal di yar doomam bi nga xam ne moom mooy Ngóone. Aziz Diagne nag, yaakaar naa ne kenn la ci TMS TV, waaye kenn la ci sëriñ bi, yor wàllu communication, macha Allah, nekk mag waaye nekk jàmbaar, ndax Aziz day dem ba jeex, mi ngi ci terrain bi, mi ngi ci liggéey sëriñ bi. Ku ne xam ne liggéey sëriñ bi yombul, fanaan yendu, macha Allah. Waaye gis ngeen teraanga bi nga xam ne sëriñ bi, képp koo xam ne rek moom la àndal ci saa su ne, day defanteeg yow li nga xam ne moom mooy teraanga. Kooku mooy kan? Suñu sëriñ bi, suñu xalifa, le roi de la médecine traditionnelle du monde, borom faajuru naajuru ajuma bente ne daal ciy teg enveloppe bu am solo ak kii di madame Sow la reine. Gis ngeen li mu jënd ci wàllum ceeb, wàllum diwlin, wàllum ndox, lépp la daal di koy jël indi ko fi, ndax teraanga bi nga xam ne da koy jàppale ki nga xam ne moom mooy Aziz Diagne ci bis bi, macha Allah. Ñu nekk TMS TV, nekk bu rafet, macha Allah, moom it mu daal di yor foofu liggéey bu rafet, taxawaay bu rafet. Kon nag ñu ngi kontaan, am mbégte ak contentement ci saa su ne toujours. Ñu ànd ak ki nga xam ne moom mooy suñu président Alseyni Silla, waaye daal di ànd ak ki nga xam ne moom mooy Moustapha Fall.
Di xaritam, di genn wàllam, di léppam, nga xam ne moom moo koy indi la foofu ci TMS TV. Kon nag jaaraama le roi des rois, waaye nag jaaraama ki nga xam ne nag moom mooy l'empereur, le king des kings. Gis ngeen nag mbooloo mi taxaw ak ay mbokkam ak ay xaritam. Kon nag teraanga baa ngi noonu fàllu. Ngeen gis ne ki nga xam ne moom mooy Thierno Moule Sow moom moo ko def fii, daal di koy indi fi nga xam ne moom mooy kër gi. Kon nag mi ngi noonu, jaaraama le roi des rois. Kon nag dañuy kontaane rek, amati ki nga xam ne moom mooy mbégte, ànd cee ki nga xam ne moom mooy Alseyni Sila, suñu président, macha Allah. Suñu paree daal di jox ki nga xam ne moom mooy Moustapha Fall, te ku ne xam ne digganteem ak Aziz Diagne. Kon nag Moustapha, yow tamit en tant que journaliste, ban yëg-yëg nga am ginnaaw Aziz Diagne, sa xarit, sa doomu ndey, sa kóllëre, sa lépp, macha Allah, tey muy maye doomam?
Damaa kontaan ngoone, kontaan, damaa kontaan bu baax a baax, parce que Aziz dañu yàgg maak moom. Wax na ko léegi, man maa ko booleeg sëriñ bi, mais dañu yàgg maak moom. Vraiment ma am mbégte ànd ak yéen ñëw fii. Aduna nag nii la, aduna amul solo, loo fi gis day jeex. Nit bu xewlee ñu ñëw bàyyi suñu yitte yëpp daal di ñëw fii. Donc Aziz mu nekk suñu grand boo xam ne vraiment grand bu baax la, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, mais di ñaanal Serigne Thierno Moule Sow, kenn du moom, ak madame Sow la ren, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gi-yaram. Xam nga Alaaji Thierno Moule, képp kuy yëngu ci wàllu médecine traditionnelle dans le monde, il est le meilleur, mu neex mu naqari. Donc dañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gi-yaram. Alaaji Thierno Moule kenn amul fayam, madame Sow la reine aussi kenn amul fayam. Ñun yàgg nañ ci moom di liggéey ak moom, mais ku sa bët xonq, Alaaji Thierno Moule saafara ko. Kon Alaaji Thierno Moule Sow, Yàlla suñu borom lañ koy bàyyee. Kontaan nañ bu baax a baax.
Waaw, macha Allah, gis ngeen kàddu yu rafet yooyu nga xam ne Moustapha Fall moo ko yëkkati, daal di ko wax ci nga xam ne moom mooy xaritam di doomu ndayam. Kon nag mi ngi noonu, macha Allah. Waaye ñu ànd ak suñu beneen naataangoo, ki nga xam ne mooy Anta, mu nekk xale boo xam ne yàggul ci kër gi, waaye marqué na ay empreinte am ci saa su ne lépp, ndax Aziz Diagne, ndax ku yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. Ndax macha Allah, mën naa ne TMS TV moo fay mag, nekk mag bu baax, mag boo xam ne macha Allah, mu nekk fa jiite ñu ñun ñëpp, waaye nag jiite ñu ci taxawaay bu am solo, macha Allah, taxawaay bu rafet. Kon nag tey Diagne Naar, tey yaakaar naa Ngoyaan yëngu na, tey Saalum yëngu na, macha Allah. Kan moo xewle? Bàyyi Ngoone Diagne, Saalum Saalum bu mag bi. Kon nag Aziz Diagne, oh, ku gis sa tubaab dellu Paris, waaye ku gis sa gaynde waaf. Kon tey dañ koy kere mi keero, tey dañ koy sësal ba mu sës. Tey ku xewle Saalum Saalum bi, dégg ngeen ngoyaan bi mi ngi rëkk, ngoyaan baa ngi neex, ngoyaan baa ngi baax. Tey dañ koy kere mi keero ba mu neex.
Waaw, macha Allah, Soxna Ngoné Dia, maa ngi ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Maa ngi nuyu mbooloo bi yëpp, di jiitoo nuyoo bi suñu sëriñ, suñu wasila, El Hadj Thierno Moule Sow, le roi de la médecine traditionnelle du monde, le king of the king, le maréchal, borom Samsi Samarusi, buuru jinne, macha Allah, di ko ziare bu baax a baax, macha Allah. Di nuyu la princesse Madame Sow la reine, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu prince Moule, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm, macha Allah. Di nuyu délégation yi nga xamante moom laa àndal fii, mel ni Moustapha Fall, Soxna Ngone Dia, Anta Wade, macha Allah, ak Fallu si caméra bi. Vraiment di nuyu association Thierno Moule Family Darou Laye pour le développement et l'entraide nationale, di nuyu association Thierno Moule Family Darou Laye bu international, di ko dalee si président bi Ousmane Sam Samarousi bo suuf, bàyyi ma si kenn, macha Allah. Vraiment di nuyu kilifa diina yi fii nii yëpp, macha Allah. Di nuyu grand Aziz Diagne, macha Allah, journaliste, maa ngi koy nuyu baax baax, di ko ziar moom ak waa Kera yëpp, macha Allah, bàyyi si kenn, macha Allah. Waa délégation nii noonu, délégation bi dañoo bàyyi si ndigal El Hadj Thierno Moule Sow, khalifa général kullu médecin traditionnel du monde, kullu jinna, macha Allah. Lu waral délégation bi, grand Aziz Diagne nga xamante moom moo yor communication sëriñ bi, macha Allah, nekk si wet sëriñ di def liggéey bu rafet, macha Allah. Donc moom moo naroon tey di may doomam, sëriñ bi yebal ñu fi pour ñu ñëw vraiment représenté ko fii. Donc vraiment ñu ngi lay sant, grand Aziz, di la ñaanal jàmm vraiment si dalal bi, di nuy mbooloo ñu fi fekke yëpp, di nuy kilifa diina, kilifa aaday, di nuy waajur ndaw si, macha Allah, bàyyi si kenn, macha Allah, yëpp maa ngi leen di nuyu.
Vraiment di leen remercier ndax bisu bi bu ko grand Aziz yëgalee sëriñ bi, macha Allah, sëriñ bi daf ko jëloon au sérieux, ndax grand Aziz dafa bokk si njabootam. Donc jàppee ko comme employé, da koo jàppee comme lu mu jàppee njabootam. Loolu moo tax vraiment bu mu xewalee mu ne ko dem leen représenté ma ko, kew bi sama xew la, lépp lu si war a si kew bi dinaa ko def incha Allah. Moo tax mu yebal ñu jox ñu benn saak ceeb, benn saak soble ak 10 paquet ndog, 5 diwlin 5 litres ak ñaari enveloppe. Benn enveloppe bi nag boobu moom si sëriñ bi si boppam moom moo ko def, macha Allah, boole si ak teranga yi. Beneen enveloppe bi la princesse Madame Sow la reine moom moo ko def, macha Allah, mun nañu jébbal ko grand Aziz. Vraiment bëggoon na fi ñëw lool, mais xam ngeen ne sëriñ bi saa bu nekk day jàpp, macha Allah, nit ñi dañuy jóge fu ne si àdduna bi di ñëw si moom, ndax vraiment lu muy def si askan bi, vraiment lu ko Yàlla may moom rek la ko Yàlla may pour l'instant si kaw suuf, macha Allah. Yàlla da ko wàccee pour mu jàppale jaamu Yàlla yi si zaahir ak si baatin, macha Allah. Moom mu nekkee aussi kalifa général kullu jinne, kullu médecin traditionnel du monde aussi, macha Allah, parce que ne vraiment moom mooy jàpp jinne di leen tuubal, di leen dugal si dina l'islam, macha Allah. Moom mooy tuubal doom yi di leen dugal si dina l'islam, macha Allah. Vraiment social aussi yi muy def si askan bi, monde entier bi yëpp ñu ngi ko teg seen bot, macha Allah. Weeru koor su jotee, sëriñ bi day génne plus de 100 millions di ko financé si jaamu Yàlla yi, macha Allah, si wàllu dundu, macha Allah. Képp ku ñëw foofu noonu, sëriñ bi da koy jox lu muy dundoo boo weer bi jeex, macha Allah. Rawatina aussi weeru koor bi mu commencé ba mu jeex, macha Allah, sëriñ bi day faral di joxe ndogu si buntu këram. Donc moom yemul si loolu kese. Gis ngeen ne aussi vraiment sëriñ bi day xam ne nit ñi dañoo sonn, jinne yi dañuy sonal nit ñi, doom yi dañ leen di sonal, te moom rek moo si mun dara, macha Allah, moom mooy solution bi. Moo tax parfois mu organiser événement, macha Allah, mu def si consultation gratuite. Xam naa ne du yàgg noonu, incha Allah, dina defaate beneen événement pour ci jàppale jaamu Yàlla yi, def ko consultation gratuite. Képp ku fi daj, képp ku fi ñëw, macha Allah, dina la faj te Yàlla tak mu def ko adiya suñu borom. Loolu gis nañ ko boo tey, vraiment loolu moo waroon tey ñu ñëw fii. Vraiment am na si nañ kontaan ak mbette bu baax a baax, macha Allah, grand Aziz. Donc ñu jébbale la enveloppe bi. Enveloppe bii nii, enveloppe bi sëriñ bi moo la ko jox, teg si bagage yi. Enveloppe bi la princesse Madame Sow la reine moom moo la ko jox, macha Allah. Vraiment grand Aziz aussi vraiment nit nekk nit ku baax, nit ku oyof, macha Allah, nekk mag bu jub aussi. Vraiment depuis ñu xamante ak moom mosuñu am problème ak moom. Saa bu ñu nekkee ak moom vraiment dañuy conseiller yoon bu baax rek, macha Allah, teg ñu si yoon. Saa bu ñuy génn suñu demee sortie, grand Aziz su gisee li nga xamante vraiment ñuy def lii jàddul, mu ne ah lii moom lii moo gënoon, soo leen defee lii moo gën ñu def ko. Saa bu ñu ko defee dañuy gis solution, macha Allah. Vraiment di la sant bu baax a baax, di la gërëm, macha Allah.
Waay cey, xam nga wax ci sëriñ bi.
Xam nga Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow kenn mënut a laam-laamee jëfam ju baax. Bu la jinne duggee da koy lugat comme kuy lugat jaan, noonu lay lugatee jinne. Yaa ko def ñu gis, boo ko defu doon ñu gis suñ ko, kenn du ko wax. Xoolal li mu ñëw andi fekk sama papa Aziz ci biir kër gi. Jaañ waxuñu ko dëkk ci dëkk bi. Andi na ceeb, andi na soble, ceeb baa ngi, andi diwlin, andi ndox, teral ñu ci suñu digg nawle. Kenn demul bañu. Waxuñu ko dëkk ci dëkk bi, ku defar dëkk bi la ñu wax. Day lugat jinne. Thierno Moule Sow day lugat jinne, moo gaaw ci ñëpp. Papa ba li nga def ma may xaar ci ma may xaar. Déedéet, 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 déedéet. Xoolal li ma jox. Thierno Moule Sow ñàkk kaa xam wóorul. Mbonaat nag moo xam la ca biir moom mi naani ba ca ban ba. Danaa ñëw nga dindil ma samay jinne, ndax ay jinne ma dugg ah kulus. Thierno Moule dinaa la woyal ba mu neex ma, ma def ko solay. Journaliste yi liir ko ba mu neex ko, ñu def ko débat. Li fi ki fi mu ngi fi doñu fi, ku koy jéem te mën ko doo ko ki koy moo koy ba mu neex. Thierno Moule yaa koy corote.
Kon nag mu ngoog, mu ngoog Ngone, kon nag ma delloo la kàddu gi.
Waa gis nga am bongo gi noonu ruq na fi ba mu nooy, macha Allah. Rek gis ngeen tey waa TMS TV ñëw di ko kere mi kere, di ko sàjj, di ko vundang, di def lu ñu saf, macha Allah. Kon nag xew maa ngi noonu, tubaarikàlla, macha Allah. Léegi dañu naan coow dugg ci biir xool ko yaan bi mu nooy, daal di couvrir xool.
Ngoyaan bi. Waaw waaw. Waaw waaw. Waa Saloum. Ndeysaan.
Aka bëgg selli selli Bokar di koori saane mi aji Yaasin sa yaay di koori saane mi far saane far saane góor saane góor saane góor saane gi nii baay Yaasin tey ma bàkk ko.
Yaay Bisu Jaañ ko baay Bisu Jaañ ko baay Bisu Jaañ.
Baay Bisu Jaañ ni ana boy boy ki ko bëgg boy ki ko bëgg baay Yaasin baay Yaasin ooy baay Bisu laay baay Bisu mi du fi def lu ñaaw aji Yaasin mi du fi sol lu ñaaw du fi sol lu ñaaw du fi joxe lu ñaaw du fi def lu ñaaw. Yaasin yëkkati sa loxo yaay di koor saane mi yaay fa saane mi seri selli ba ma baan maamu ndari yaay góor lum papa lum ñaanal na la papa lum ñaanal na la papa ñaanal na la. Njaay ne leen Mariama Njaay tàccu leen Mariama Njaay yoo Njaay njaata ana Fatou Njaay ana Fatou Njaay ana Ñaasi Njaay Ñaasi nooy Yaay Asu Loum.
Yaay Ousmane Loum. Yaay Ousmane.
Yaay Ousmane Loum.
Waaw, moom lañ ndeyale.
Yaay Ousmane Loum.
Moom lañ ndeyale.
Bàjjane Ayda Loum bàjjane Ayda Loum bàjjane Ayda Loum Maam Yaasin bàjjane.
Yaay Ousmane Loum.
Yaayu Tabara Fall. Yaayu Tabara Fall yaayu Tabara Fall yaayu Tabara Fall ana Tabara Fall xalale Tabara Fall ana Tabara yow ma sori naa na leen Tabara Fall Tabara Fall yaayu Farsi leen Tabaraay Farsi Sow Farsi Sow Yaasin Sow.
Waaw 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 ñëwal waaw waaw ñëwal waaw waaw.
Yaay Oli Njaay borom bés baa ngi tàccu leen Yaasin tey ma bégal koy waaw waaw. Yee yaay Bisu Njaay maam Yaasin a ngi bàjjane ay dalu ma way tu yaa ko moom tey ma bàkk la bés bi am na maana yam nga maana.
Waaw, macha Allah, tubaarikàlla, macha Allah. Ginnaaw bu ñu daal di ñëwee ci xaw mi rek daal di sàcc def grand bu mu ne muut daal di jëmbam laal perruque bu orange, macha Allah, daal di sàcc tubaarikàlla comme ni ñu amee habitude di ko def. Ma daal di ñëw rek ci xew mi, gis ngeen ñu daal di ñëw rek daal di couvrir lu rafet, toujours ànd ceeg ki nga xam ne moom mooy Fallou, cadreur bu mag boobu. Ñu daal di ñëw ci mariage ki nga xam ne moom mooy Aziz Diagne, ñuy maye doomam, le roi de la médecine traditionnelle du monde, Thierno Moule Sow.
Daan ñu fi yebal comme d'habitude enveloppe bu diis, ay bagages yu am maanaa, macha Allah, daal di ñëw jàppale ki nga xam ne moom mooy élément ci bis bi. Nii rek lañ ko sàjjee, xaw ko fu dangaale, macha Allah, ñu dugg ci ngoyaan bi daal di koy ruq normalement, ànd cee kan le roi de la médecine traditionnelle du monde. Kon tey samedi la te bisu liggéey la, xanaa ñu delluwaat clinique ba rek, macha Allah, xaw ko raataaloo nanka xel mu dal. Kon nag ñu jox ko ci. Waaw, nii rek lañ ko defee, macha Allah, sàjj fu ndog rek. Xam nga xalif général ay mbiram du yomb, te dafa yónnee ay journalistes yu chaud, ay journalistes yu mat yoo xam ne dañuy pëtaxal saa ñi di roof galen yi di def ba mu neex, macha Allah, ñu daal di sàjj fulaale bu ndang ñi ngi noonu. Waay kon ñoo fi ñëwoon rek, ñoo ngi noonu di dellu si waat nànk ak xel mu dal, ànd seeg suñu président Alseyni Sylla. Kon nag lu neex du doy, dañ koy dog ba beneen yoon, ndax tey ku ne xam ne samedi la, ndax xalif général des jinne tey day liggéey, macha Allah, ndax jinne yi ci àdduna bi dañoo bari, te Yàlla moom la jox sur lu jinne, moom moo war a rocc. Kon day dem rocci rek ànd ak moom. Kon nañu teg foofu suñu loxo dellusiwaat, macha Allah.